Jibi ak Fatmata ñu ngi commencé àndaat, ndax mbëggeel dina fa dund. Papay Jam takk na ñaareel, ndax loolu du andi problème si kër gi. Ki nga xamante nag Alpha ak Jeynaba ñu ngi commencé ànd ànd bu neex, ndax mbëggeel du fa dund. Seetaan leen résumé en wolof ba mu jeex pour ngeen comprendre vidéo bi. Ki nga xamante ne moo di Jam nag, Jam bu mu ñëwaatee prison ba léegi dafa mel ni ku dof, day toog moom kese, du nangu wax ak waa kër gi. Mais Takko daf ko fekk ci biir ñu toog di waxtaan. Takko naan ko: "Jam, yow lal la, temps yi da nga sedd trop." Jam naan ko: "Du dara, du dara," affaire yooyu noonu. Mu ne ko: "Bu la neexee sax nga ñëw ñu organiser sortie, man ak yow ak Omar." Mais Jam nee na ko bëggul loolu yëpp. Ba ci kanam nag kii commencé koo xas, ki nga xamante ne moo di Takko commencé koo xas, naan ko: "Yow da ngaa siis, da nga égoïste, yow sa bopp rek ngay xalaat, xalaatoo ñu ñun nit ñi, ñun dañ laa bëgg, ñun sonn nañ, wax ak ñun, àndal ak ñun," affaire yooyu noonu. Ba ci kanam nag Jam tontuwu ko, mu dem jege Jam, tëdd ci liom ci mbaggam, nekk foofu nag di jéem a def li nga xamante ne moo di déclaration d'amour. Lan la ko wax? "Jam, man mii dama laa bëgg, dama la bëgg ba fu mbëggeel mën a yem." Xam nga affaire yooyu noonu, nekk foofu di ko def déclaration d'amour, téye loxo Jam bi, wax ba teeral nag. Jam faalewu ko, Jam loxo bi la dindi teg ko fële, commencé moom tamit naan ko: "Yow xanaa doo dégg? Même bu fekkoon tëx la sax dina ko dégg, man bëgguma la, bëgguma la." Rek jéeg saa Takko nag waxu si dara. Omar fu mu duggee si néeg bi, fa la Takko mere rek jug dem. Fa Takko demee nag, Omar moo ñëw. Omar dafa ñëw nag di wax ak Jam, naan ko: "Jam, yow sedd nga de, lan la, nu mu fa demee noonu? Woo naa la ba sonn, jotuma la rek." Ki nga xamante ne moo di Jam nee na ko: "Bëgguma kenn jot ma, moo tax man maa def noonu sama téléphone." Mu ne ko: "Ah, yow lu xew?" Affaire yooyu noonu. Ba ci kanam Omar noppi rek, Jam ne ko: "Bàyyi naa Fatmata." Hay, oh my goodness, Jam nee na bàyyi na Fatmata. Kon message u keroog bi, ça veut dire que dafa wax Fatoumata seen diggante na fi yem, problème yu jot a am seen diggante dafa bëri, seen diggante na fi yem. Loolu la wax ki nga xamante ne moo di Fatoumata. Expliqué na loolu Omar nag. Omar ne ko: "Yow lu tax nga def loolu?" Mu naan ko: "Dama ko bëgg noppal, noppal sama bopp, ndax man seetlu naa depuis bu ma duggee ci vie ba léegi day am ay problème," affaire yooyu noonu. Loolu nag da doon na lu métti Jam, ba Jam tey jii nee na jël na décision ferme, bàyyi ki nga xamante ni moo di Fatoumata. Fatoumata nag mu ngi ci biir néeg bi, triste na, triste lool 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 sax, ndax affaire dafa doon benn affaire bu ko métti, li ko Jam bàyyi métti na ko. Après nag Baaba moo ko fekk ci biir néeg bi ñuy waxtaan. Baaba naan ko: "Soo bëggee sax amul benn problème, mën naa dem ci ba ci kër ñoom Jam, moo wax ak moom." Mais Fatmata daf ko ne loolu yëpp amul problème quoi, pour mën na am man ak moom destiné wuñ pour mu nekk, man ak moom mën na am destin bi boolewuñu. Nekk foofu di waxtaan. Après nag ki nga xamante ne moo di Baaba dafa dem ba yërëm Fatmata. Après ñu téyante foofu, akolaadante, yaa ma gën a xam diggante ma nga rakk yu bëggante yu bokkul, ñi nga xamante ne papa rek lañ bokk bëggantee nii, loolu yombatul ci life bi. Ah, xaw ma ndax seetlu ngeen loolu. Ki nga xamante ne moo di Korka nag ak Seydou toog nañ di waxtaan. Fu ñu toogee di waxtaan, ki nga xamante ne moo di Korka def na les points sur les i, maanaam mu ngi wax ak yi papay Fatmata, naan ko: "Nga baal ma, mais dama bëggoon ñu waxtaan." Mais papa Fatmata daf ko ne: "Waxtaan ba su lu fi jote xew?" Mu ne ko: "Ci loolu laa jëm." Après ba ci kanam mu ne ko: "Man seetlu naa ne léegi man ak yow suñu jotee rek da ngay wax yenn wax yu ñagas yi nga xamante ne kenn mënu koo comprendre, te man ak yow depuis ba ñu nekk xale ba léegi ñu ngi nekk, kon yenn wax yi warul dox suñu diggante." Ba ci kanam paa bi ne ko: "Ah, li nga wax moom dëgg la, yenn wax yi warul di am saa suñu diggante, affaire yooyu noonu, mais man maa ngi lay jégalu, man maay sa jëkkër, ah, maa la takk, mais tey man maay wàcce sama bopp, ma jéggalu la, ndax xam naa ni wax yooyu noonu métti na ci xol." Après mais paa bi nag jéggalu ko. Ba ci kanam nag mère bi ne ko: "En tout cas daal maa ngi lay waxal leneen lu ñu mënti xuloo, yenn kàddu yi moom bu ko di yëkkati, ndax yenn kàddu yi am nay nit yoo xamante ne duñ ko mën a fàtte." Waaw, bañ toogee foofu di waxtaan ba ci kanam nag, kan moo ñëw? Ki nga xamante ne moo di Jibi. Gars yi naan ko: "Xayyoo Jibi, namm nañ la," affaire yooyu noonu. Ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam, paa bi di tagg Jibi, naan ko: "Yow moom doom bu baax nga, nit ki borom sutura nga, te yow tey jii Yàlla loo bëgg rek Yàlla dina la ko defal." Ba ci kanam tamit yaay ji jël Jibi: "Yow nit bu baax nga, yow loo bëgg si sa life da nga koy am incha Allah." Nekk foofu di ko ñaanal. Ba ci kanam nag après papa yi Fatmata ne ki nga xamante ne moo di Korka na dem wool ko Fatoumata mu ñëw, ndax Jibi moo njëkk a laajte sax Fatmata, affaire yooyu noonu. Après nag mu woo Fatmata. Fatmata fu mu ñëwee nuyonteeg Jibi, toog di waxtaan. Après mère bi nag ñëwaatul. Paa bi nag moo jég saa rek ne day dem julli ji, mu ngi leen di bàyyi ñu waxtaan. Fu leen paa yi bàyyee nag, ñu ngi foofu di waxtaan. Jibi naan Fatmata: "Yow bàyyi nga ma léegi de, man damaa foogoon ba ma demee sax di nga ma woo." Après Fatmata naan ko: "Yaa ngi gis affaire yooyu rek." Mu ne ko: "Yow moom bëgg stress su bac bi jàpp la de, nu mu fa demee noonu, xanaa defoo bac ren?" Mu ne ko: "Pourtant jàpp na ma, xanaa gisoo sama kanam nu mu froissé?" Mu ne: "Non, man Fatmata bu mu fi bàyyi woon moom moo fi nekk ba léegi." Oh my God, mbëggeel mu ngi commencé dugaat seen diggante. Ah, ki nga xamante ne moo di papay Debbo nag ñëw na, maanaam Alpha moo ko woon pour mu ñëw jël si Debbo dem yóbbu ko. Ba Debbo ñëwee nag naan Alpha: "Yow xam nga ne waroo jël woon ngoy woo sama papa, ndax man ak yow yàgg nañ amee problème, te fii lañ koy réglé te kenn du yëg, te problème yi mënoon nañ ko réglé fii te kenn du ko yëg." Alpha nangu ko tontu, mais papa moo tontu naan ko: "Hee, Toogal, jëlal baa nga toog ñu waxtaan, affaire yooyu noonu. Ba mu toogee nag, paa bi toog foofu jàpp ko di ko xas, naan ko yow da nga ñàkk fay, da ngay topp sa tante, sa tante boobu noonu nga xam ne baaxul, santul Yàlla, ah nga koy topp ci ay waxam yu bon, affaire yooyu noonu. Ba ci kanam paa bi ne ko gi nga sa tante boobu dinaa ko bàyyi, kooku moom dama koy bàyyi, te yow mi man ak yow dañuy dem ba dëkk ba, demal nga jël say bagage nga ñëw ñu dem. Affaire dem bi nag arrangé wul Debbo, mais konte papam la, papam lu mu ko wax loolu rek lay def. Ba Debbo demee di defari bagage yi nag, papa yi ki nga xamante ne moo di Debbo dafa toog ak Alpha di ko sant, di ko gërëm, naan ko yow moom amoo benn problème, problème bi kay sama doom la, yow nit ku baax nga, ku yaru nga, amoo benn problème, jafe-jafe amul si yow. Après ñu def beneen transition. Bañ defee transition bi nag, fan lañ jëm? Ki nga xamante ni moo di Alpha dafa dem kër ñoom Jeynaba. Jeynaba nag ne ko Alpha, man ak yow amuñu benn wax bu ñu liyee, waruñu saa waxtaan, demal nga demal sa yoon, man aw ma am envie wax instant yi. Ba ci kanam Alpha ne dama ñëw pour baaloo la ko at, ndax gi nga Debbo ëmbam boobu noonu man yëguma ci dara. Jeynaba nan ko baal di ma fen, yow nan nga mën a nekkee papay xale bi te yow yëgoo si dara? Mu ne hey, Debbo daf ma doon fen depuis le début, musuma wax dëgg bi, nekk foofu di wax ak moom zaar yooyu noonu. Ba ci kanam nag mu ne ko loolu noonu yëpp ci goggam mi moo ko fay dugal rek. Jeynaba ne loolu nan la mën a nekkee, Debbo melu noonu, affaire yooyu noonu rek. Jeynaba tamit commencé jël parole naan Debbo moom na xam ne man ak moom dootuñu nekk ay xarit ad abadan, Debbo bu demoon ba fekk ma ci sëriñ ma toog saa walaay liggéey, affaire yooyu noonu. Léegi ñu dem ba ci kanam nag, après ki nga xamante ne moo di Jeynaba commencé jël parole nan Alpha, man dama lay laaj, man mii ndax man jigéen bu bon laa wala lan? Man lan lu bon moo nekk ci man? Ah, li ma jaaxal mooy man góor bu ma dem ba nekk ak yow, foog ne yow yaa baax ci man rek, après da nga may bàyyi, xaw ma lu tax loolu. Alpha ne ko hey, bul wax loolu, yow jigéen bu baax nga, amoo benn problème, amoo benn sikk, xëy na góor bu la war a takk, góor bu baax bu la war a takk moo ñëwagul lekk, affaire yooyu noonu. Après nag mu ne ko kaay kaay kaay, ñoom ñaar ñu téyante foofu akolaalante. O ndeysaan, mbëggeel mu ngi waaj a dugg seen diggante, ragal naa loolu. Papay Omar nag, rakam bu jigéen mi ñëw na ci moom di kaas naan ko yow mi, ah, tey laa toog rek di dox si dëkk bi, ñu ne ma sama jëkkër bi ma takkoon ba fase ma, kooku noonu am na beneen jabar, te leer na ma ni yow sa loxo génn su. Mu ne xaa léegi da nga may fenal, sa jëkkër léegi bu takkee jabar man maa ko ko takkal wala affaire yooyu noonu. Mu nekk foofu di wax ba ci kanam nag paa bi ne ko hey, man Hamadi laa la bëggal, ndax Hamadi moom baax na te ba pare am na xaalis. Mu naan ko yow da ngaa soof, man sa paa boobu noonu du ma sëy ak moom, te yow xaalis rek moo tax nga dugg si. Mu ne ko hey, ñëpp si àdduna bi xaalis rek la ñuy wër, affaire yooyu noonu. Après ba soxna si demee nag, ndekete paa bi moo teg ak dil ak waa ji, dafa woo waa ji foofu noonu naan ko merci ci li nga takk jabar, léegi moom dinaa mën a am occasion pour may Hamadi ki nga xamante ni moo di sama rakk ji. Ki nga xamante ne moo di Takko ak yaayu Jam nag, bu ñu toogee di waxtaan, dafa am Jam ku mu àndal dugg ci kër gi. Bu ñu àndee nag, après Takko di poser yaayu Jam question naan ko yow ndax da nga xam kii? Mu ne ko xaw ma ko de, benn yoon bii mooy deuxième fois ma koy gis fii si kër gi, xaw ma lan la fi ut, xaw ma lan la rek. Takko di poser question, yow yaay, yow wóolu nga kii, affaire yooyu noonu. Fu ñu waxee rek Jam di dellu ànd ak waa ji. Bu ñu àndee nag, après ki nga xamante ne moo di waa ji di wax ak Jam naan ko dégg naa la, après affaire yi lu si mënti am rek après naa la si waxaat. Après nag ba Jam di demee di dugg si néegam, yaay ji moo ko woo ñu toog. Yaay ji naan ko yow Jam, temps yi yow luus nga de, kii nii kan la, affaire yooyu noonu. Ba ci kanam rek Jam ne ko ah yaay, fàtte woon naa la wax sax, sama nag yi ci boppam laa bëgg jaay, moom laay jaay rek. Takku ne ko ah jaay, yow nga xamante ne sa nag yi nga gën a bëgg sa life. Mu ne ko ah léegi moom changé naa avis, parce que léegi vie bi moo ma commencé woon boppam, moo tax ma changé avis jaay nag yi. Après nag ba loolu passé, dañoo def transition, def quelques mois plus tard. Ba ñu defee quelques mois plus tard, Jam dafa mel ni dafa nekk ci kër gi mel ni benn dof. Yaayam la romb, nuyuwu ko sax, mu tasante Takko ci buntu kër, ci digg kër gi, lijjantiwu ko, jàll dem yoonam, affaire yooyu noonu. Xam nga Jam daal dafa mel ni ku commencé perte mémoire am, affaire yooyu. Après ñu dem ba ci kanam, ñu gis ni paa bi dafa mel ni takk na ki nga xamante ne moo di tantay Omar bi, maanaam paa bi takk na tantay Omar bi. Ñu dem ba ci kanam gis ni ki nga xamante ni moo di Jeynaba ak Alpha ñu ngi toog ah di raxasandoo ndab ñoom ñaar. Oh my God, te foofu noonu mbëggeel laay ragal mu commencé fa dugg am doole bu boo xamante ne ñun ñii dootuñu si mun dara. Mooy loolu. Après ñu dem ba ci kanam nga gis ki nga xamante ne moo di Jibi ak Fatmata ñu ngi commencé waat di miinante. Jibi mu ngi dem école ba di ko jëli, affaire yooyu noonu. Loolu noonu yëpp mbëggeel mën na dem ba dund. Fu mu jeexee nag fa la problème yëpp di démarrer, maanaam ki nga xamante ne moo di Takko dafa yeewu fekk yaayu Jam di defar ndékki. Yaayu Jam ne ko kaay nga ndékki. Mu naan ko waa dama laa fàtte yee sax pour nga ñëw ndékki, affaire yooyu noonu. Mu ne ko ah instant yi de noonu laa xiifee. Mu naan ko waa ana Jam? Mu ne ko Jam de temps yi day yéex a yeewu, bu ko papam yëgee de dina am problème. Ñu dem ba ci kanam nag mu ne Takko demal nga yee ko. Takko bu mu duggee si néeg bi nag gisul Jam, mu génn naan yaay ji gisuma Jam, xaw ma Jam fan la nekk, affaire yooyu noonu. Mu naan ko ah looy wax nii, xool nga ci salle de bain bi? Mu ne ko xool naa fépp, Gisuma ko. Ba ci kanam nag Omar ñëw. Omar ñëw rek commencé précipité: "Ana Jam, ana Jam?" Rek Tako ne ko: "Lan la, loo yëg?" Affaire yooyu noonu. Mu naan ko Jam nekk fu. Mu ne ko Jam bind message. Mu liire message, lan la si gis? Ki nga xamante ne moo di Jam daf see bind ne dem na ci gaali rek. Mère bi yuuxu: "Wuy sama ndey, mais Jam dem na ci gaali, Jam dem na Espagne, mais Jam lu tax yóbbaale wu ma? Jam daf ma waroon yóbbaale ñu àndaale." Oh my God! Bu leen fàtte abonné, like, partager, man. Yaa ma gën a xam. Ba beneen yoon ñu ànd dóor ay vidéo yu gën a nice. Jaajëf.